Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziare ñëpp tey, sant bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ku tedd ki di suñ yaakaar tey ëllëg, tey jégalu bu baax yow sang bu tedd bi, kàddu yi ñuy jël ci sa kanam, waaye dañ ñoo sant ngir programme bi ni mu war a tëddee, ñu digtal ko ba mën ko doxalee noonu. Di jiital ci lépp ab nuyoo bu sell bu jëm ci mbooleem ñi fi teew ngir sa jëm, teg ci ak cant niñ ko daan defee, sant goo xam ne amul fu mu yem. Cant nag ci lépp lu yaatu yu bari yi weesu, waaye nag rawatina bésu tey bii nga xam ne jataay bii ñu yàgg bëgg lool, nga jàppandal ñu ko lool te mu doonoon lu mën a jafe, ñu ngi la ciy gën a doolee sant. Di la sant ci mbooleem yaakaar gi am ci li nar a juddoo ci jataay bi yëpp. Ma ñu jàll ci santaale bu baax mbooleem ñi fi teew, bëggit nga yëg ko di la ko seereel. Ànd bu rafet bi ñu ànd ak ñun, lu ñu nekk ñu nekk ca, lu ñu jàpp ñu jàpp ca. Ñi ci jiitu di sa boppi bopp yii nga xam ne dañuy taxaw wet bu nekk ci saayir ak ci baatin, niñ ko àndee bésu tey bi noonu la ñuy àndee ñun gàmm gi, di ko àndee ñun màggal gi ak mbooleem liggéey bu nekk. Liggéeyu màggal gi it ñi ngi ci booleel teew nañ fi, nga xam ne gan yi nga xam ne mooy sa gane bopp yi di ganu naar yi ak kilifa yi, borom xam-xam yi, fañ leen di dalal, ñun lañ teg liggéey boobu, ñu ànd ko ñoom seen loxo pour ñu leen di taxaw. Ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci nit ñu jàppalee ci boobu liggéey ak boole gi ñu ci boole. Ñu ngi sant tamit daayira yu bari yoo xam ne yii dañoo nekk ci réew mi di yëngu ci wàllu xasaayit, wala ñu def ab daayira liggéeyal sëriñ bi, nga xam ne suñu wëllëre lañ, te bis bi ñu ko wootee ñu ànd kook ñun, joxe nañ ci seenu ñàkk, teew nañ ni ñu war a teewee, yëkkati nañ fi ay xasaayit ci seen kuréel yi niñ ko daa baaxoo defee. Ndax ñooñu am na ci daara ju mag ju tudd Ahlu Minan, ñu ci bari nga xam leen, Mafatihul Bichri, soppee Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos, Muxaddamaatul Xidma ak Raida bu Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne moom la sëñ Youssou Diop jiite, ñoom it teew nañ fi teewaay bu rafet bu am solo. Kon mënta na ñàkk cant gi ñu dugal ko ci santaale leen, digtal la tamit, seeral leen seenu teewaay. Ginnaaw cant googu it ñi ngi ñaan bu baax, ñaan gi ñu daan ñaan nga yàgg fi lool te wér, ñaanu taalibe boo xam ne bii dafa am yéene ci sëriñ bu mu sopp, wóolu ko, yaakaar ko, doylu ko, mu yow mi ñu ngi koy def googu ñaan. Programme bi nag ni ñu wax nag ne moom la war a tëddee, dañoo bëgg ginnaaw bi ñu la nuyoo teeru la ci xasaay bi, dañ cee bëgg a teg njàngum alxuraan moo xam ne tout temps ci nekk daara ji dinañ ko wax. Sëñ Abdou Dieng mi nga xam ne moo jiite mboolem njàngum alxuraan ci daara ji, moom laay jox kàddu gi mu wax ci lu mel noonu. Bu noppee nag sëñ Mbàkke Cuun mii mooy jëwriñ ji daara ji, mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñi ngi ci daara yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi ak gox goxaan yi, 14 régions yi ci Sénégal, ku ne am nañ fa ñu nu fa teewal, seen jëwriñ teew na fi. Bitim réew li ko dalee ci France ba Amérique, ba Amérique du Sud, muy ay Argentine, Brésil, ñooñu ñëpp am na ñu ñu fa teewal, ak Canada, ñooñu seeni jëwriñ ñi ngi fi wala seen ndaw ñi ngi fi. Kon loolu it ñu seereel la ko ba ñu xam seenu teewaay. Ak muy Espagne limuma, dama ne waa Europe diaspora boo leen bëggoon a lim tey day yàgg. Xam nañ sëñ bi jot ni mel ci moom, waaye nag wax ak yow Mbàkke lu mu gën a yàgg suñ daraja day yokkeeku, suñuy tawfeex di yokkeeku, waaye nag du tee ñu xam xataa yi ba gàttal li ñuy wax lépp naa yéene ji weesu na fii. Sëñ Mbàkke Cuun nag mbooleem ñooñu nag moom mooy seen jëwriñ, moo toog ni sa kanam, moom la ñuy jox kàddu gi. Bu ko defee lim mën a jottali ci ay cant, ndax du mën a wax lépp, mu daal di koy jottali. Kon ñoo ngi jégg lu baax, may jox sëñ Abdou Dieng mu daal di wéyal liggéey bi foofu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang bi ñu ngi lay ziarewaat bu baax, di rafetlu kàddu sëñ Maxtaar yi. Ni mu ko wax rek, kon tout tànk yi mën nañoo jege si. Su ko defee Xam guñ xam Mbàkke yittewoo gi nga yittewoo defar nit ak yar ni mu nekk sab liggéey, moo tax ñu say dàkk sa bëgg ci njaboot Sëñ Tuubaa gi ñu Yàlla booleel ñuy ay tuut tànk, ñuy jéem a def si ñoom alquran, waaye di jéem a def si ñoom njàngaleem Sëñ Tuubaa. Kon loolu lañ bëgg seere la si tuuti rek. Su ko defee ñu doon di jàng discours bi ci arab, Sëñ Mbàkke itam wax ko ci wolof. Waa kay, kon loolu mooy liggéey bi. Kon tuut tànk yi mën nañoo jege si.
Jaayante gi nga xam ne moom la Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos jaayanteeg Serigne Touba, te tey jii ñu ñëw di ko firndeel ak a yeesal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne bi. Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Jaayante googu noo ngi ko royee ci jaayante gi nga xam ne moom la saxaaba yi jaayante woon ak Rasulullahi alayhi wa sallam ci jox ko seeni alal ak seeni bakkan, mu leen di digal di leen tere ni ko Alquran leerale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Sunu Boroom dafa wax ci aaya bi, jullit ñi sunu Boroom jënd na seeni bakkan ak seeni alal si mu warul leen ajana. Waaye si sartum nag ñuy dem di xeexi si yoonu Yàlla, xeex boo xam ne léeg-léeg am ñu ñàkk seeni bakkan. Ñoom itam mën nañoo jël seeni bakkan yi noonu, waaye pay ga moo doon ajana. Loolu nag muy ab dig gu dëggu goo xam ne sax na ci Tawreet, Injiil ak Alquran. Kon yéen saxaaba yi, bég leen ci jaayante gi ngeen jaayante bam jural leen xeex bi, jural leen pay gi, ndax loolu moo di ak texe goo xam ne texe gu wér la.
Jaayante googu itam bi nitu sa xeex dalee naa jural ngërëmal Yàlla, ndax sunu Boroom moo ko firndeel wax ne:
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ Sallallahu alayhi wa sallam ca ron garab ga, te mooy ba ñuy dem di fathu Makka, ndax booba xam na la nekk ci seeni xol ci dëggu ak bëgg jëfe digalu sunu boroom akub yonenteem. Mu wàccee ak dal ci ñoom ba ñu nangoo jëfe digalu yonente bi te delluwaat fa ñu nekkoon, ndax at moomu fathu Makka mënul woon a am, waaye fa saasa la leen dig na leen léegi rek ngeen am ak fathu bu jege, te loolu ñi ñu ko am ci déwén sa rek.
Mu dolli ca ne yemoo leen rek ci am ak fatuhu, waaye di ngeen am amum màng mu rëy gu say topp, muy lu mel ni ubbi gu ñu ubbi yeneeni gox yu toppaat ci fatuxu Makka yëpp. Yàlla nag ku xam la te ku xarañ la. Yàlla it dig na leen am màng mu bëree bëri, te nii mu leen gàttanoo ci ay ngërëm, noonu la leen fegelee itam fexe yi nga xam ne seeni noon doon nañu ko fexe jëm seeni kaw. Loolu nag maa ko def ngir mu doon kéemaan ci keneen koo xam ne ñëwaat na ngir sonnal Yàlla, mu xam ne ndimbalal Yàlla mu ngi fi, jege na ci képp koo xam ne dëggal na. Yàlla itam yemut si, ndax moo leen gindi teg leen ci yoonu njub bi ak yeneen yu ñu mën a lul woon seeni bopp, te mu doon lu yomb Yàlla, ndax Yàlla peeg na lu kenn xamul te lépp la mën.
Ginnaaw aaya alquraan yi nga xam ne yëkkati nañ ko, saa borom di ci leeral jaayante gi saxaaba yi defoon seen diggante ak Rasulullah ba mu jural leen lu mu leen jural. Waaye ngërëmal Yàlla lu muy neex neex nit ku mun koo am te lay taay wuñ ko ak xam-xam, niki ko suñ kilifa ku tedd kii di Cheikh Muhammadul Muntaqa di fàttale ci jamono ju ne, moom mi nga xam ne daa yàgg a nekk jant mbooloo mi bu jiitu ak nekkam jant am na bu sëpp. Moo tax ñun ndawi Hizbut Tarqiyyah Daara Xudus jël xam-xam def ko muy ci nit te di ko fàttale suñu mas ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi bind na ko di ko leeral doxin wi kii saaku xam-xam wala rambo.
كن كاتما للدر